Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo yi te nga partagé ko.
Sunu Boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi it ak réew mi yépp ci bis bi nga xam ne ci lañu bàyyikoo. Di ñaan sunu Boroom ñi nga xam ne ci yoon wi la leen sunu Boroom jële, Yàlla na leen Yàlla yërëm te def ci sunuy xol nu ñu mën a bësanteeg moom. Lu metti la, waaye nag kenn ku ci nekk ak fa Yàlla tudd ne fa la ak wuy jéem di jaare. Yàlla noppi na ci lépp. Ñi delluwaat it, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci jàmm. Muy xew-xew boo xam ne bi muy jub, ñu baree bari ci seeni xol ak seeni yàkkawliku aw gan daa feesoon dell. Mu mel ne ñëpp dañoo raxasaat ñagg-ñagg ya daan am seen digganteeg seen moroomi jaam ba mu set wicc, ngir fas yéene daloo kuñ xam ak kuñ xamul. Lépp luñ ca def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ki ñëwoon daaw nag mën naa xam jii mu wuy si woon lu mu koy jariñ. Képp koo xam ne ba mu wuy see daaw, diggante daaw ak ren, gis na ne lam jànge ca bisub daaw ba ba ren ji fàttiwu ko, fu mu jëm ma nga jëm ak moom, na xam ne wuy si amal na ko jariñ. Yàlla na Yàlla jariñ ñépp. Muy fu mat a taxaw, ndax ba ñu koy santaane, lañu ca santaane woon, bis bi da ciy màndarga rek, ndax suñu Borom moo waxoon ne: wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Muy tànn ci bisi suñu Borom yi bis boo xam ne bu ñëwee danañ ca jàngalante, waaye ña ñuy jàngale danañ ca jànge. La ëpp ca lañ cay jànge, ku ne xam na ne kenn xëy xëy rek am la mu am. Dees na ci jànge muñ gu mat sëkk, nangu muñ, nangu muñ loo xam ne mën ngaa jóg wuti ko ni ko ñëpp di wute, waaye nga jaar ko ci yoon woo xam ne mën na gudd lool, mën a amee gàllankoor lool, nga ne daal naa ko jaar foofa rek, lu ma ca fekk baax na. Na doon nag lu mu war a wut, waaye des na ci jànge mën a dékku ñu lay ñaawal, ñu lay xeeb, ñuy teg ci sa der bi loo xam ne boo doon mbuus lu ko mën a def ndox, nga sëgg mu jàll. Waaye jànkuwanteeg ñoo xam ne it mënuñoo wax luñ joteeg yow, jote wuñu, mënuñoo joteeg yow dara, ndax moom mi woote woon bis bi ñam ko séqaloon, nit ñi mën nañ cay jaaxle ba xam lu mu war a joteeg ñoom. Koo xam ne fa mu dëkk ak fi nga dëkk lu mu néew néew mat na 5000 kilomètre, lan moo leen war a boole? Kon ba léegi si dañ leen a war a yóbbuwaat, àttewaat leen, ne leen nangu leen ne yéen a tooñ, ndax ñoo fekk nit ci ab dëkk, ay maamam ak i maamaatam yépp cosaanoo fa, dëkk fa, ñuy taxawaalu ba agsi fa di ruuxale kuñ bëgg a ruuxale ak sa morom, ñañ ca bëgg a jàpp ñu jàpp leen, ñañ ca bëgg a rey ñu rey leen, naan yéen a ñu tooñ. Warees na laaj ba xam luñ leen def. Kon man si ñuy jànge kuy wut Yàlla nangoo jànkoonteeg yam doon jànkoonteel, te mënoon a taxaw ne duma ko def, du fi amee.
Waaye nag njàng mu rëy ngi foofu, nangoo muñ lu ñëpp di wuti di ko am, nga ne naa muñ te wut ko ci ak teey, bu ma amee baax na, su ma amut Yàlla moo wutlu. Waaye nangoo jànkoonteeg ku ñëw ba sa kër mu tooñ la, wane ne yaa ko tooñ ba noppi, baat bu ne mu teg ko ci sa kaw. Loolu it ku ne mën na koo dund sa quartier ba mu dëkk, jàng ko ci. Waaye des na ca jàng tam ak way way deng way ci ne man daal fi ma jëm dara moomu faatee dem, xanaa sama ruu bañ koo fekk. Way deng. Waaye mën see jàng itam li ñuy wax tatxiya, mooy nangoo ñàkk lépp ngir dara. Waaye mën see jàngate it fa nga jëm, ku bëgg a dox ci sa diggante ak foofa, benn moom mu daaneel la wala nga daaneel. Kon boobu njàngatum kese la. Kon képp koo xam ne ñëwoon na, na xam ne bis bi moom jàll na, tàggoo na ak ñun ba déwénaat Yàlla nañ ko fekk. Waaye lu baax moom lañ fi doon jëf tàggoo gut ak ñun, du tàggoo sax, ndax ab jullit lii tax lu baax lañ doon def dakk mooy ak ruuxam rot. Moom la suñu borom doon wax yonent bi ne ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, deel jaamu Yàlla ba ba faatu di dikk. Sëñ bu mag bi nag ci ab téeréem nee na am na nit ñoom buñ jógee ci li ñu mel dañ naan lañ ca waxoon def naa ko, kon lam lu am naa ko, naa dallu ci. Wa fassaru lafz al yaqin bil yaqin fi axir al hajri bila mawt al yaqin. Nee na yaqin boobu tekkiwut wóor nañu ne dañ doon wut si am nañ ko, léegi dañoo war a dallu ji, nopp la ñu wax ba déwén naan déedéet. Nee na wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin mooy dee leen jaamu Yàlla ba ba dee di dikk. Fii nit kaa ngi dund di noyyi di dem ak dikk, ni wéyal jaamu Yàlla gam nekk woon. Kon boobu bis bi tàggu nañu, waaye jaamu Yàlla moom tàggoo wut ak ñun ak def lu baax. Képp koo ci xam ne dem na ba yëg ne di joxe aw ñam daa neex ci moom, moom di joxe aw ñam moo ko dàqal fu di lekk aw ñam, rikk waaye su jógee ci bu mu ko bàyyi, nay jox kum xam ak kum xamul aw ñam. Waaye képp koo ci xam ne déggoon na sëriñ bi ne nañ jàng kaamil bi alquran, moom mu mën a jàng alquran, rikk bu mu bàyyi jàng alquran. Waaye koo ci xam ne it mënu ko woon ba sëriñ bi ubbiloon na ko buntu buuti ko ko man mu seral xolam it, na fas yéene balaa déwén dañ koy santaane waat lu mu néew néew mu mën a wees fa mu toll woon daaw, di jox di seral xolam nit ñuy jàng, waaye na fexe ba mën a jàng moom tam. Ndax xamuñ lu jafe ci suñ jamono, waaye jàng moom jafewu fi, ndax ñi sa ngi xam lu gën a jafe fuuf jàng ci alquran ba mën caa mokkal dara. Kon boobu mbóot mi nekk ci jëf lu baax mooy fas ko yéene saxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon bu leen seet la ngeen di jëf na mu gën a bare, waaye xool leen la ngeen ca mën a saxal ngeen saxal ko. Ndax li gën a jàll ci jëfi jaam bi mooy lam saxal lu mu néew néew. Daan ne feeg yokkatu leen, Yàlla moom du yokkat ci ku def mu fay la. Yaa ayyuha nnaasu xudu min al a'maali ma tutiquun fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu wa inna ahaba al a'maali ila Allahi ma daama wa in qall. Su xew-xew di jub nag, rawatina xew-xew boo xam ne lu baax lañ jublu ca woote ga, ku ne xam na ne ñépp danañ ko waajal. Waaye la ci gën a ëpp solo junj naa ko léegi, mooy moytu ba jéego yañ ko doon dox génn suñuy néeg sancal fa ñeneen. Loolu kóolute ci sa mbokkum jullit wala sa mbokkum dëkkandoo ci réew mi mënu koo féete kaw. Néeg ba nga doon fa nga xam ne kenn dafa dem, nga ubbil ko kuy soog a ñëw ne ko denc ne ba ba ngay dem, kóolute googu rikk ba mu tàkk. Tudd naa joxe aw ñam, tudd naa nangoo taxaw di déglu ku lay laaj fu mu xamut fu mu doon, te yaakaar la te rek nga jël sa wax. Loolu it bu ko yemale ci laaj kese, lépp lu nit séenati nit nekk ca te gënut, na jàppe boppam kooka dem laabire ko ne ko déet du ne sakkantuma nag mu laaj ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne saa su xew-xew bu ñuy dàkk Moo xam koor wala xaj Makka, ñee woor woor ba wori, buñ jàpp ne seen lépp jag na, waaye lañ doon dundee ci koor ga nañ fexe ba wéyal ko. Koor dañ ciy bañ a lekk, bañ caa naan, mu fexe ba koor gi dellusiwaat, bu mu fi lekk lu mu wërta lekk lu lewul, bu mu fi naan lu mu wërta naan lu lewul, lu daganul. Waaye dafay téyewul ay cëram yépp ci bëccëg bi ni mu téye biiram ak gémmiñam, waaye na fexe bu mu doxati jëm ci lu dul noona, bu mu waxati lu jëm ci lu dul noona, bu mu laalati ci ay yoxoom, bu mu déglooti ci ay noppam, bu mu xoolati ci ay gëtam. Loola la Yonent bi jàngale ci bépp xew-xew boo xam ne diine la te ñu di ko siintu, bu ñëwee ba jàll rik lam ca doon def bu mu dakk. Lu mu néew néew, su ko mënewul nam ko mënee woon it, na fexe ba di ca def loo xam ne dana ko mën a saxal, di dolli ndànk ndànk ba xew way dellusiwaat. Kon boobu am na ko laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu yaatu ma, ni ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne soo ma ko waxee du ma ko laajaat kenn. Mu ne ko fexeel ba téye sa pas-pasu diine, pas-pas ba Yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam, te nga lànka qul amantu billahi thumma staqim. Da ngay dégg ñu naan nit ki dafa jublang, te fekk du aw xas, waaye lam doon mooy aw tagg la, mooy ma nga teg tànkam jub jub ba léegi. Yàlla na ko Yàlla defal. Suñu demee ci njàngalum sëriñ bii, danañ ca gis ne moom ak dundam amu ci jot, ndax bind na ci téeréem bu ñuy wax Mawaahibu Naafi', nit ñi di ko jàng, di ko jàngaat, di ko jàng, di ko jàngaat, waaye la mu waxoon ci alxuraan mooy amaat ci mbind mi. Daf ne woon aaya bu nit jàng ci alxuraan settantal ko moo gën fuuf jàng kaamil bi lépp. Mawaahibu Naafi' nit ñi miin nañ ko. Sëriñ bi daf ciy tagg, di ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ba mu daj, te tudd ci seeni tur. Yonent bi moo ci ëpp lu mu wax ci moom, waaye tudd ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay melokaanam lay wax. Waaye dañu agsee ci saxaaba yi tudd ci turu kenn, waaye koo ci dégg da nga xam ne diw lay waxal. Alal atiqi Abu Bakar ak moom, ala di axil xayaai Seydina Osmaan ak moom, alal xaribi Seydina Ali ak moom, Seydina Omar topp ca. Daf caa bind bayit woo xam ne ci lay wane ne mu mus am jot ci ak dundam. Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaai. At mi 12 weer ak Yàlla, Alquran a ko wax: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Nee na juróom benn weer yii di tàmbalee Muharram ba Rajab amut ak genn jot, ndax day julli ci Yonent bi, Yàllaa ko santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Juróom benn weer yi loolu lay liggéey. Bu dee bind, day bind di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suy waxtaan, day waxtaane julli ci Yonent bi lu mu doon. Juróom benn weer yi ca des, da tàmbalee Rajab ba Muharram, daf cay wane Yonent bi kum doon, di wane ay melokaanam, nga xam ne ku ko dégg, boo ko dégloo, mënatoo koo bañ bu fekkee yor nga xelum nit. Taggut Yonent bi ngir Yonent bi may ko, waaye day wane Yonent bi ba ku yor xelum nit faw nga ne ki muy wax kan la, dem wëri ko, te boo ko gisee sa yaakaar du tas. Nee na juróom benn weer yi loolu lay liggéey. Am na nag ca ay jamono koo xam ne day waxtaan ak benn mbokkam ci salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaai, ne ko yow day wuute nga sëriñ bi lool, seen at mi ngeen koy jeexale. Kooku ne ko danga maa yab. Mu ne ko yëbuma la. Sëriñ bi moom juróom benn weer yi day julli ci Yonent bi, muy wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko di ko roy, boole ko ak di ko roy. Waaye yéen juróom benn weer yi, kooku ne ko da ngay jéem a gis président de la République ak ci ministre am. Ca yooyu jamono ëppoon nañu 100 nit. Juróom benn weer yi ci des ngay jéem a gis parlement bi, mooy assemblée bi ak sénat bi. Jamono yooyu amoon na, matoon nañ 300 nit. Kon day mel ni bu doon gis di gisal kenn ci état ak ci parlement, ci gouvernement bi.
Day mel ne at mi dana jeex te du leen matal. Kooku luy ab liggéeyam, lu mu leen di seete, lu mu leen di doyee? Kon bokk yi, delluwaat gannaaw day jot. Sëriñ bi mus sa am jot. Gis nga dundam gépp ay coono kese la. Gis nga bis bii nga xam ne dañ ko doon sant Yàlla, di bisu mbégte. La ca indi mbégte ma mooy Yàlla daf ne Yàlla moo ko ne li ko tàmbalee tey dootoo am ay natt yu jaaree ci ña doon jaaree ci ñoom, waaye ak pay ngay tàmbalee am. Wala mbégte la, doy sëkk mbégte. Waaye mbokk yi, xool leen koo xam ne 40 at, bu ñëwee ci Alxuraan, xataa ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana. 40 at siiw na lool ci ay jamono, ku ko am kenn mënatu koo nax na amum xel, kenn mënatu koo wantal ba di ko jooyloo ndax dana am doole. Bokk yaar yooyu ku ko am ci dundu nit ci kaw suuf am na ab yóbbal, amum xel ak doole, lu mu amut mën naa am ci moom la, ci lu mu war a wut. Bokk yi, 40 at yooyu daanaka ci lañ ko ne cas. Way gi ma doon wax dégg nga moo ko ca dugal. Loolu dañ ko war di fàttali ak di fàttaliwaat. Soo waxee ñu ne la kenn mënut a mel ni moom, néewuñ ne kenn mel ni moom, waaye ku ne sañ ngaa roy. Yonent bii nga xam ne mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla néewul ngeen mel ni moom, dañu roy leen ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. 40 at yooyu ba mu ko matalee, lu ko dal? Day jàng ci téere yi jàngale xam-xam yi tekki lu Alxuraan di wax ak lu Yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, ni mu koy faram-fàccee lépp lu ci ndigal day jàpp ne moom la Alxuraan di wax, lépp lu ci ak tere day gëm ne moom la Alxuraan di wax, ba àgg ci jëfe li Alxuraan wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi ixsaanan wala xusna. Mu di ko dund ak waajuram dundin wu rafet, di ko liggéeyal. Liggéeyal waajuram moo doonoon jàngale. Mu fas yéene liggéeyal waajuram bala mu fee bàyyi ko ci jàngi xam-xam ba xam, ñëw jëm ko aw ci daara bi. Def na ci daara loo xam ne gëj naa, bu fekkee amaat na it siiwagut, muy kuy jàng ci biir daara taalifal leen téere yi muy jàngale ci daara bi. Mawaahibul Quddus ba mu koy taalif booba bàyyeegul daara ji, mu ngi jàng fi barab di dikk. Maam Mor Anta Sali jàngale na Mawaahibul Quddus, Munawwir Sudur wala Mulayyin Sudur bii da ko way ba yàgg mu wayaat ko. Benn ci ñoom jàngale na ko Maam Mor Anta Sali laata mu fi bàyyi ko. Bi mu ci bàyyi ko nag, dañ ko bëggoon a wëlbati, jaarale ko yoon woo xam ne bokkut ak wam séen mu fétt. Fétt mooy koo xam ne nii daa bañ bañ koo xam te dellu gannaaw ak lu ko mën a fekk. Bu ñu demee ci seen suñu mën la jóg Dagana, danañ ci fekk muy wax ne mu Irwa un Nadim, bis ba Maam Mor Anta Sali wàccee, nee nañ ko am na ko tolloo moom naa ko tee ngaa war fas wi, ndax Mbàkke Kajoor ak Deqale ba léegi si ab diggante la, ba fi mu ne nii ab diggante la, doonte demukaay yomb. Am ku tolloo moom ne ko tee ngaa jël fas wi war ko. Léegi la ko jaaxal ca fasoo ba nanguwu koo laal ak way la, dane kii xawma ko ci teefank, xawma ko ci ku yar ay fas, fasu sàll yu sàll yu fu mu ko war a jële ci mooy àll. Mu ne du ko bokk, du bokk ak moom mukk di war fasoo xalaat saa bu ko gaar la mu ne ko baax na, dox ma kër. Bokk yi, war nañoo xool suñu bopp ci googu way. Ci lu nekk nga xool yow kii la ko jox fu mu ko jëlee, mu su xam lépp, waaye koo xamul liggéeyam bu la neexee na ko du ma jël sa yëf. Nit war na koo sañ. Koo xamul liggéeyam bu la soobee war nga ko ne mënumaa jël sa yëf. Doo ko waxee nii ma ko waxee, waaye sañ ngaa gànt. Loolu bind bu leen buñ ci ko jàng. Waaye biñ ko ne dañ laa bëgg a yóbbu ca buur itam, nuyoole la ak moom, nga fasanteeg moom kóllëre gasa bàyyi amoon ak moom, dana nangu naa. Min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Seydina Ousmane lañ ko waxoon, ñu ne Seydina Omar ibn al-Khattab daa war mbaam ba taseeg ak góor Nuyonteeg moom, wàcc di ko jox muy war. Ñu ne ko: "Yaa amiral muminin, lii nu mën a amee? Kii mooy kan ba nga di ko jox sa cëf, sa war, sa li nga waroon?" Mu ne: "Déet, yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Kii dafa doon sama wëllëreew baay, te yonent bi nee nag ku doonoon sa wëllëreew baay, bu fi sa baay dëkk, jokkal kóllëre nga ca moom." Mooy nangu na maa dem ci loolu ngeen di wax ay ca. Ñu ne ko bu ñu demee itam mën la fa ay yoo xam ne mën nga caa jële dara, day baax baax dong lay def. Waaye ba xiir ga ca dem ci buur tëyee dakk, mooy xasidaam googu mu bind, xaalu liyarkab. Xasida gu siiw la. Xasida googu dara ci maslaa amu ca, dara ci maslaa amu ca, bañ gu wër gu wér gu dara sukut ci ne xalaatu ko, xelam xalaatu. Loolu nag ñun ñëpp war nañ ca jànge. Kaay ami fee ay masaalih, jawaïs, nañ ko jànge ci ne ki woote woon bis bi loolu daloon na ko ca booba, mënoon naa dem te kenn du ko yëg, waaye taarix du fàtte dara, ak taarixu laa yor. Loola de bokk yi fa la jëlee jafe, fa la tàmbalee am jafe-jafe ba ni ñu ko jëlee Njaaréem indi ko Tuubaa. Booba 40 at la am, am na ci loxo yi ñi ko waroon fanweeri at yu teg, fanweeri at yu teg. Waaye teewul posa bu mu am dana delluwaat ca la ko taxoon a jóg, jàngale, jàngale moo xam ne du ne def dem leen maa ngi ñëw, danaan ay ci leen. Moo daan jiite lu bari, moo daan wax ak nit ñi. Léeg-léeg kenn du ko jottali lu mu war a xumb xumb, kenn du ne lu mu wax. Kenn ku ne da ngay def ndaje ba ci yow mu wax la. Loolu it war nañ cee xool suñu bopp. Waaye it kenn mësu fa ñëw delluwaat mel na nga meloon, faaw da nga am soppiku. Loolu it war nañ ko jàngale bu baax, jëm koo dund, xam ne ker day ker, day sut la muy keral. Kon boog coono yooyu mu jànkonteel, dem ci ay réew yoo xam ne ba mu fay dem, dem fa yóbbu noonu. Gis ngeen bokk yi, Afrique centrale, dugg ci fafal naaw ne fa cëpp, mbubb ma nga soloon faggu defu dara, nga dal ci ay kër yoo xam ni day sedd guddeeg bëccëg, di tànn la ngay ndékkee ak la ngay añee, la ngay reere, yàggu fa bu yàggu trop la fa am. Nañ xool foofu fa mu nekk ba fi mu toll nii, ñaata waxtu ngay naaw door fa àgg. Su fekkee la nga jub, la nga dugg defal jubali, mënut a yées juróomi waxtu. Ñaata fan la def ci yoon géej gi di yëngu? Te ku dëkk ci biir Bawal, géej gu mag sax li nga koy gis du bari, sakkantuma ak dex, sakkantuma géej. Waaye dara tiitalu ko ca, dara jaaxalu ko ca, xam na ne fu mu jëm Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Inna Allaha waasiun alim. Yàlla mi ngi fépp te xam na lépp. Mu bàyyee fa boppam ba ni mu ñëwaatee, jàng-jàng joo xam ne du jeex guddi, du jeex bëccëg. Te nit ñi kat, kuñ ci ne commissaire moo la woo wala commandant de brigade moo lay woo, koo xam da nga ko woo. Waaye ana ko doon woo? Subhanahu wa taala. Yàlla, Yàlla rek. Nanguwul sax ku koy gunge wala ku koy ŋàbbal yi muy yóbbaale. Ana ku ko daan toggal? Kenn, kenn. Li wax ji bari bari, kenn mënu ni diw ko daan toggal boppam. Ku ko daan fóotal, li wax ji bari bari, du kenn, boppam. Waxtu wam fi war a nekk daa jeex rek ci dogal suñu borom, mu dellu si waat daal. Waaye Yàlla la bàyyee woon boppam. Loolu nag du jeex. Yàlla moomee mi ngi fi ba tey. Kenn ku nekk na xool ci bis bii, xam ne ay metit yi kese ko jiitu, donte mbégte ko dab. Ñun nit ñi di ci bëgg, sañ nañ ko. Waaye bu ñëwatee nañuy jàngat lan moo ko jaraloon coono boobu. Coono boobu lu ko fi jaar. Am 40 at, am mbooloo moom amoon, nga xam ne ku mu woo aw santam ngay wuyoo. Mu ne ko fi mukk, ñu ne ko cas, xamut fu muy yem, xamut fu muy fanaan. Loolu mbokk yi mat nay fàttali. Dana dolli nit ñi jom, dana leen dolli ak muñ ak lu jamono xat-xat, dana leen jàngal Jànkoonte coono yoo xam ne mën nga ko teg, dana leen jàngal ak way. Waaye su fekkee seytaane daf ñu bëgg a fël lu neex rek, Yàlla may na ma nangam, loolu ko Yàlla may ni dañ ko war a bëgg, ni mu ko bëgg lañ ko war a bëgg, te di ko wut, te di ko wut. Am na fu mu bind ne lu ma ne Yàlla ma ko may rek, ba ma koy laata am tuskare laa ci jànkonteel yu metti. Ndax nii na ci kaw suuf sax ak ku mën a doon, su dee koo xam ne daa yor lu nit ñi soxla sax, bala sax kenn jot da nga sonn, sakkantu ak Yàlla mi nga xam ne su xasee ba maye du jeex, lu ne may du jeex. Kon boog coono yi ci jànkonteel ci dem ak dikk, Yàlla bu mu neen, te rafet nañ ci njort. Ku ci am pas-pas bu wóor ci ne moom lii muy wuy ji ak jaamu Yàlla la boo xam ne dafa war a jàngi, dafa war a jànge ji, su boobaa dina woyof toñ. Su ñëwee ba ci dëkk bi, lu mu mën a jànkonteel mën naa woyof toñ, waaye suy dellu yi, coonob dellu yi mën naa war ci moom toy yi, waaye war na ko mën a jële nag loo xam ne du ko fàtte ba mukk. Ndax suñu borom mi ngi wax ci Alxuraan ne moo bind guddeeg bëccëg ñuy wuutante. Ku bëgg a fàttaliku mën nga jaa fàttaliku, ku bëgg a sant mën nga jaa sant. Fàttaliku lu ñu fi jàngale woon ca bëccëgu daaw ba wala bëccëgu démb ba, lu ñu fi jàngale woon ca guddig daaw ga wala guddig démb ga. Waaye it bu fekkee fekke na ko, war naa mën a sant, ndax am na ñu ko fekke woon ne moom te fekke wuñ ko ni fekke wuñ ko ren. Wa huwa alladi jaala layla wannahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa huwa alladi nag, Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon na ci jàngale wéet gu suñu borom wéet ak man gum man boppam. Nee na wa huwa alladi loo gis ci Alxuraan la cay topp mbindeef mënu ko. Huwa alladi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan. Huwa alladi, nee na loo gis ci Alxuraan la cay topp du mën mënu mbindeef. Kon Yàlla du nit, ku ñuy jaamu la, ku ñuy wéetal la, ku ñuy wéttalikoo la. Wéttalikoo Yàlla nag bokkul wéttalikoo nit koo xam ne boo ko gisee def, boo ko gisul mën ngaa bañ a def. Waaye suñu borom ni ñu koy wéttalikoo mooy ni borom Tuubaa doon wéttalikoo suñu borom. Ñu ne ko cëpp ci foo xam ne fii bokkut ak ñoom la ñuy wax, bokkuñu luñ gëm, bokkuñu luñ xam, bokkuñu luñ mel. Mu ne fa cundum, la ko fa génne mooy daa wéttalikoo Yàlla. Yàlla na Yàlla dimbali bañ di ko wéttalikoo tam def nu wéttalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.